Allo. Jibril Diatta sama.
Allo. Ndeysaan, am na délégation bu agsi. Am na délégation bu agsi. Délégation maire Kër Moussa moo agsi nii ànd ak le grand promoteur Abdoulaye Diakhaté. Waaye maa ngi seen waaye Pythagore ci gannaaw. Ah, dama ni bu fekkee bienvenue ñu ngeen ñëw ci làmb ji ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla ñu ko delloo ci alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi mën nga wàcc si kaw tribune bi. Bu ci kanamee da ngeen di jël délégation bi muy soobee su ko defee ñu ànd ak ñu wàcc. Ayca.
Waaw, kon ma ne monsieur le maire de la commune de Keur Moussa, monsieur Momar Ciss, daal di envoyé délégation bu am solo boobu, waa Kër Moussa yëpp jóg taxaw bootu ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Diakhaté, ndax combat bi dafa am double enjeu. Xale bi ngeen muy Feu Rouge, doomu Kër Moussa la, war a jàkkaarloo ak Cargo. Dafa mel ni comme combat bi nga xamante ne moom moo war a am ci diggante Ahmed Deme ak ki nga xamante ne donc moom mooy kooku di Jam Teeri. Xam nga, mën naa ne drapeau yi yëpp, combat yi ay combat double enjeu la, ndax boo xoolee doomu dëkk ba lañ tegal drapeau yi. Kon combat baa ngoog muy le drapeau du maire monsieur Momar Ciss, un maire très proche de sa jeunesse, muy un bâtisseur, un fondateur ki nga xam ne dafa soppi xar kanamu Kër Moussa. Mu ngi noonu, délégation si noonu.
Boti gay jàngay sa maam, ñaaw gay jàngay sa maam, may xara bay borom buy bële bële bay borom buy. Waaw.
Sa baayam
Yaa ndeysaan.